Waaw, bonsoir, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sargal ñëpp, di jiital ci nuyoo bi rek toujours comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, kilifa diine yi, kilifa aada yi, maison d'arrêt yi ak ñi ci hôpitaux yi, fàttewuñu kenn. Nee naa leen ñu ngi nii ci semaine Saint-Valentin, saa su nekk rek ñu koy anticiper, di ko waaxu, di ko doxal. Tey nag ma am invité bu mag fii ci keppaaru Xéwal TV, ngeen ànd ci seen doom, seen xarit La Lionne, muy dalal nag citoyen Déthié Diouf, muy parti au visa, muy ndaanaan ku mag koo xamante ne ci wàllum politique. Ma koy dalal nag, di ko jox kàddu yi, di ko bàyyi mu nuyoo ak askan bi. Waaw, grand Déthié.
Asalaamaaleykum La Lionne, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan ci dalal bi ma dalal, ndax Yàlla dafa dogal maa ngi door a jógee tournée nii Ziguinchor. Waaye cofeel ak xam sa engagement ak bëgg dëkk bi moo tax ñu agsi, jotuñoo noppalu rek daal di ñu wuy si la, ndax gaynde moom day wax ak gaynde.
Dëgg la.
Waaw, donc ñu ngi am kontante ci xéwal gi ñu fekk fii, muy duppee ko télé bi, duppee ko ki ñu fekk fii ci bunt bi, muy Cheikh Saliou Mbacké. Yal na Yàlla yokk leeral.
Amin, amin.
Man nag maa ngi tudd citoyen Déthié Diouf, jiite parti bi ñuy Visa les citoyens, jiite tamit ñuy dox wàllu jàmm ci àdduna fii ci Sénégal, ñu leen wax les ambassadeurs de paix, ñu am ci raaye international. Jiite tamit diggante xaritoo entre Sénégal ak Corée, maanaam lépp lu jëm lu dul wàllu gouvernement, lépp lu jëm ci diggante population Corée ak Sénégal, Yàlla def na gi sunu loxo. Ñu yàgg jiite nag élèves yi ba ñu nekkee fii, jiite élèves yi lycée, jiite université, donc am ci ay jaar-jaar yu bëri yoo xam ne foo ci bëgg rek nañ ci àgg. Leneen li nag mooy fi ñu toll nii, ñi ngi taxawal li nga xam ne mooy mouvement opération corona du jaar ci man. Xam naa ne nag boo ci tollee.
Dinaa ci xuus. Mi ngi noonu rek, may lay jaajëfe rek, naan la bisimilaay ci biir kër gi, dalal nañ la bu baax fii ci Xéwal TV. Donc li nga wax ay kàddu yu am solo la, mais yaakaar naa balaa ngaa dox jàmm entre Corée ak Sénégal, est-ce que waroo woon dox jàmm ji fii ci biir dëkk bi ba pare? Parce que ñun suñu dëkk bi, yaakaar naa ne ñun soxla nañ jàmm balaa ngaa dem feneen.
Mais Adja Lat, xam nga man jóguma ci loolu.
Dëgg la.
Ndax Yàlla dogal na depuis 1985 ba ma nekkee CM2 école urbaine 1, donc fa lañ ma jiitalee ne ma yaa ñu doy, donc may xeex luy jëmale kanam askan wi ak jafe-jafe ñu doon dund. Ñu dem école Jules Sagna tamit, ñu jiital ma fa lu mat 2 at, ñu def fa sunu taxawaay ba indi fa lu jëmale kanam condition de vie yi ñu nekkoon. Dem lycée Malick Sy tamit noonu, donc loolu jóguñu ci. Fii ñi ngi def taxawaay yu am solo, ndax ëpp na presque 20 at am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi leen di topp ci seen wàllu wér-gu-yaram. Ba tey jii nii fi ñu jógee, consultation médicale yi presque xool nañu tey lu mat 133. Donc loolu ci jàmm la bokk, ndax booy saytu nit ñi seen wàllu wér-gu-yaram, yaa ngi leen loolu. Tey jii xanaa li ñu joxe fii ci masque fii ci Thiès ëpp na 5000 masque. École Jules Sagna, ci Jakarta maan yi, ci marché yi, ci bërëb yi, fu ñu romb rek fekk nit ñi taxaw te yoruñu ay masque, ñu Kon loolu def naa.
Yéen a ngi leen di distribuer. Dëgg la, foofu sax laa doon dugg, parce que dama la doon laaj ban jàngat nga am lii nga xamante ne mooy feebaru corona bi. Te tamit balaa maa ñëw ci loolu, ci ban jàngat nga ma ciy wax? Yow dafa mel ne daloon na la ci weer yi passé.
Bu baax, waaw, Yàlla dafa dogal, alhamdulilah, Yàlla tànn ñu ci ñi mu teg mbir mi, feebar bi muy Covid 19. Mbas mi moom mooy li mu lëmbee àdduna.
Àdduna bi.
Mais feebar bi coronavirus la. Alors mi ngi ñu daal ba ñu jógee Corée du Sud. Kon ñun teel nañoo xam feebar bi, teel cee commencé wax ak nit ñi, ndax teel nañu gis foofu la fa dal ni mu doon dalee nit ñi. Loolu ci janvier bi la ak février bi, mu dugg si fii mois de mars. Ba mu demee ba indi jaxasoo, donc ci la ñu ne ñun nañu wàcc ci terrain bi, ndax it am na luñ ci mën, am na luñ ci mën a def taxawaay. Ñu def ko ba Yàlla def ci terrain bi mbir mi dalee ñu booru Parcelle bu Ndakaaru Njaay.
Ndakaaru Njaay.
Alors donc ba mu ñu dalee it, mu doon lu ñu jaaxal, ndax foogeew ñoo ne ñun ak li ñu xam ci wàllu wér-gu-yaram ak taxawaay yi ñu ciy def, donc war nañoo mën a dal. Waaye feebar bi bu demee ba dal président britannique, dal jabaru premier ministre Canada, dal ay kàngam, ba mujj dal président Macron, kon mbir mi kon du Professeur nga lool, ndax ñiy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram, docteur yi, waaye kër docteur yi, ñi ci ñàkk seen bakkan ak ñi ci kii bari na. Kon mbir mi dafa doon lu doy waar. Et mbir mi nag, boo gisee loo gisul bët tax àdduna yëpp jaxasoo. Man mii, buñ ma woowee ne ma kaay tukki doxi wàllu jàmm, boobu ba tey wax nañ ma ko ñetti yoon, damaa bañ.
Da ngay ragal a dem.
Ndax
ñuy gis rek yaa ngi ciy def tamit ay taxawaay yoo xam ne, parce que gis nañ la, dem nga fi Xelkom, dem nga fi Saint-Louis, dem nga fi Touba. Tout récemment max yow suñu invitation mi ngi waroon nekk semaine passée, mais boobu yaa ngi dem tamit Casamance. Jéego yooyu yëpp yëpp yëpp, lan daal, ban taxawaay daal moo, parce que feebar bi lëmbe na, ñii gëm nañ, ñii gëmuñu, ainsi de suite. Yow yaa ngi ciy topp di ci def ay jéego, feebar ga ci wér. Man invitation bi ma la def sax risque la tamit, parce que feebar bi kenn ñemewu ko.
Gis nga, xam nga loolu looy boddi gi, ndax tey foo ci dem boo nee man mi feebar bi daloon na ba mu wér, ñëpp dañuy siggiwaat xool la.
Dëgg la.
Koo jub mu daal di arrière.
Man plateau bi gisoo dama ko def sax surprise, parce que nangu ma leen wax sax ki may invité daloon na ko, parce que xam naa ne dañu bàyyi porte bi kon nga dugg.
Waaw, mais xam nga man li taxoon ma taxawal bannissons la stigmatisation mooy maanaam nañu boddi boddi gi, mooy feebar ku mu dal ba nga wér ci rek, dañ laa war a sargal, xam na ne yow jàmbaar nga, ndax ñi ci seen bakkan des bari na. Kon loolu moo tax ñu gis nit ñi nga xamee ne ñi ngi ci doon dee, maanaam ngay dund ñuy boddi sa waa askan, di la boddi, di boddi ñi nga bokkal. Loolu maanaam mooy ñu lay rey te ngay dund. Loolu moo tax ñun ñu xam ne yàgg nañu xeex luy ñi nga xamee ne mënuñoo xeexal seen bopp wala mënuñoo waxal seen bopp. Loolu nag moo tax ñu porté combat boobu ba jur na ay résultats. Tey ji boo gisee foofu yëpp nga tudd, muy Touba, muy Xelkom, muy Mbàkke, ci gàmm, ci màggal gi ñu def opération corona, dem ci gàmmu yi, dem université Saint-Louis, ñëw Louga, wàcc Cilmaxa, wàcc Ngaay Mexe, ñëw Thiès ba ñu defee couvre-feu bi, gën fi def taxawaay, dem ci lycée yi, dem ci Jakartamaan yi, jóge fii daal di dem Gambie, ndax dañu am famille foofu, daje famille am fa, ñu gis ne nit ñi feguwuñu. Ñu ne nañu dem àgg foofu def fa dañ fa war a def. Ba ñëwee ci frontière ba rek, gis nit ñu bëri di jaay lekk, yoruñu ay masque, ñu may leen ay masque. Daanaka keroog douanier dañ ma mujj taxañ ba xam ne ma sawaay.
Mais est-ce que masque yi ngeen di maye, population bi amul leneen lu ñu gën a soxla? Nga yaakaar que ne am na ñoo xamante ne li ñuy takk mu leen di gêner, ñoom xiif di leen bëgg a rey, est-ce que du mënuñu leen a mayaat leneen sans compter autant que masque yi? Parce que am na ñoo xamee moom dañ naan yii soxaluñu, am na ñoo xamee nag or que ne lii moo leen gën a soxal que leneen. Xam nga ku nekk rek ak sa vision ak li nga xamante ne moom nga gëm. Am na ñoo xamee gëmuñu feebar bi, ñoom nee nañ nañu bañ a takk dara dee ci. Am na ñoo xamee nee nañ taluñu ay masque parce que xiif bi mi ngi leen di bëgg a rey. Est-ce que amoo yeneen jéego yoo xamee yoo mën a jàppalee askan bi, yoo mën a jàppalee doomu aadama yi pour que soutien bi gën a daal baax?
Waaw, xam nga ci réew ak ci famille, kenn ku ne dafa am fa taxawaay boo cay def. Man duma nguur, yoruma kees, yoruma fu may tibbee pour di joxe. Li ma Yàlla wërsëgalee, maa ngi koy bokk ak nit ñi, ndax kii wët ay garab di faj ay junni junni nit, loolu doon na, ndax ku wérul mënoo liggéey, mënoo jaamu Yàlla. Tey ji àdduna bi yàqu na, ndax lan? Benn feebar bu ndaw bu nga xam ne kenn mënu la nee nii la mel wala ne la mel. Ñii gëm nañu, ñii gëmuñu ko, mais tant que ñi ngi tudd turu corona, dara du dox ci àdduna bi.
Dëgg la.
Ndax tey jii ñun dañu ne bëgg nañu taxawaat, am amaat possibilité di tukki, di dem def liggéey yañ doon def ci yeneen réew yeeg yooyu, xam nga, dem di wëti di daal di indi. Mais loolu mënuñu koo def tant que corona maa ngi fi. Man buñ ma woowee, woo nañu lu man ñetti yoon pour ma dem mission, damaa bañ.
Dëgg la.
Ndax boo demee dëkk yooyu, muy dëkk Europe yeeg yu demee noonu wala feneen ak feneen, mais foofu na mu fa mel doy na war. Boo demee ngiro fa mu day. Alors maintenant xam nga. Man ba ma ñëwee, boo ñëwee rond point Ngent. Keroog bañ ne couvre-feu bi am na. Ñu bàyyi li ñu doon def, daal di wàcc si. Ne nañu ñoo bokk métit bi ak nit ñi. Ñi dëkk rond point Ngent, xam nga fu waay di dem ak dëkk di nga fa jaar.
Dëgg la.
Ñi jaay fonde, ñi jaay cere, ñi jaay looloo nga fa. Ndax am na koo xam ne tey ji amul 100 wala 200 yu mu joxe waa këram ñu togg def ñu togg reer.
Dëgg la.
Lu muy def bu guddi jotee, ñu jënd potu fonde, kenn ku ne am ci benn guux wala ñaari guux, ñu teg ci ndox, après ñu jéem a fanaan, bu ñu xëyee yaakaar xéewalu Borom bi.
Dëgg la.
Donc ñooñu et mënuñoo, journaliste yi bëriwuñu ñu leen di xalaat dem tàllal leen micro.
Ndax artistes yi, dégg ngeen leen fi ñu yuuxu bañ jox leen ay milliards, dégg ngeen ñeneen ak ñeneen yuuxu ñu jox leen ay milliards.
Mais est-ce que ñooñu di wut fonde yi wala di wut cere yi wala muy dëgër ci ñoom, yow est-ce que bu ñu jaaree ci yow, yow war nga ko mën a def? Parce que bu ñuy xool élection yi passé, yow yaa ngi àndaloon njiitu réew mi. Kon donc ñooñu bu ñu awee ci yow, te yow tamit dara nga ci biir Thiès, dara nga ci biir réew mi, kon ñooñu war nañ ko mën a jooy ci yow.
Waaw, mais léegi.
Waaw.
Xam nga, man ànd naa, jàppale naa président ci élection présidentielle.
Si, dëgg la.
Man kenn joxuma dara. Donc li may ba léegi li may def nii te bàyyiwuma, man ala accu laa ndimbal li ma ne di taxawu askan wi, ndax man li ñu gëm ci sunu parti Visa les citoyens mooy soppi jikkoy taxawu askan wi. Donc tey ñi ngi jàppale nit ñi. Am na jàppale boo xam ne mënoo koo fësal, maanaam tey ñoo fekk nit jàppale, parce que koo jëndal ceeb, 100 kilos ceeb par exemple, dafa am diir gu ndaw gu muy def mu jeex.
Mu jeex.
Mu soxlawaat ko.
Mais yow sa ànd ak président, ah, fan la mujj? Parce que yow recevoir na la. Loo xamante ne man am naa ci lu ma leer nañ, recevoir na la.
Recevoir nañu.
Ah waaw.
Boobu suñu coalition la.
Waaw. Waaw, mais fan ngeen mujj?
Président.
Non,
ba mu ñu recevoir, laa lay wax nii. Ba mu ñu recevoir, lam ñu waxoon, man mii personnellement ba tey gisuma ci dara.
Mais kon yow léegi fan nga taxaw? Dama bëgg nga leer.
Taxaw mooy joxuma man. Waaye gis naa mi ngi def lu nga xam ne mi ngi jëriñ askan wi. Kon da ngay fàtte sa bopp. Ndax man xam naa ne lu mu metti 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 metti, Yàlla dina def sutura, boo xëyee di nga lekk, di nga naan. Di nga nit ñaa ngi lay yaakaar di ñëw ci yow. Li nga xam ne wóor nañu ne koo ko defal, defal nga ko li gën, ndax ki am wér moo mën a jaamu Yàlla, moo mën a liggéey. Ki wérut du loolu. Ñun sunu angle de tir, maanaam fi ñu gën a taxawee, jàpp ne foofoo baax, foofu ñu ngi ci.
Dëgg la.
Terewul wërsëg bu ndaw bi ñu am, ñu ngi koy bokk ni, ndax képp ku ñu xam dina ne kii ku nangoo sonn ci nit la.
Dëgg la.
Loolu mooy sunu passion. Tey jii nag bu ñu àndee président, jàpp nañ naa président war nañoo mën a dénk xëy na lu nga xam ne dañ gën a mën a taxaw askan bi. Bu xelam àggagul ci ñun it, dañuy rafet njort ba continuer, ndax lu baax li ñuy def, maanaam moom mën nañoo fay ci dénk ñu lu nga xam ne maanaam ñu gën a dëgëral yaakaar ci ñun. Mais même bu ñu joxulee, ñun ñi ngi am Yàlla ba pare ca loolu.
Kon daal yow daal maanaam bi nga non bi nga demee ci président, li ngeen diggante woon joxu la ko. Yow ci sa biiri wax dafa mel ne kon da ngay reculer.
Déedéet, reculer wu ma. C'est-à-dire xam nga tey am na ñoo xam
Xam nga ñun askan bi, xam nga ñun askan bi, ñun xamuñu. Ñun xamuñu affaire président, affaire nguur gi nan lay doxalee. Ñun yéen ñi la ñuy bëgg ngeen di wax. Boo leen di wax li ngeen di wax, ñu ciy bàyyi xel di ci gëstu. Mais yow d'après nii ngay waxee, dafa mel ne bi ngay dem tamit ci président, yow tamit comme man mi toogoon rek di dem ami lu ma bëgg, aw ma ko, damaa mel ne ku bëgg a dellu ginnaaw nag, bëgg a topp mbas mi, mais mbas bi dafa war a jeex.
Ba léegi.
Parce que yow fi ne dafa mel ne bëggatoo liggéeyee dara, mbas bi rek nga bëgg a liggéeyal.
Mbas bi du liggéey di.
Ah.
Xam nga mbas bi du liggéey. Ndax la preuve, tey jii def naa 6 fan Ziguinchor. Sama xaalisu bopp laa yóbbu.
Dëgg la.
Samay garabu bopp laa yóbbu. Samay bagaasu bopp laa yóbbu. Jël sama temps, moom la ñun impôt du temps. Xam nga dafa am ñetti impôt. Impôt bi ñuy fay xaalis ci looy jënd. Am impôt bi nga xam ne militaire bi moo ne man réew mi bu soxlaa sama deret ma jox ko ko. Yaa ngi déglu, man ma ni kat mën naa bàyyi lii, mën naa bàyyi sama njaboot, mën naa bàyyi samay doom, dem taxawu askan wi. Même bu dee benn nit nga waxal ba nit kooku dégg ba loolu jëriñ ko rek, am na solo. Ndax dem ba ñu àggee ci frontière Kër Ayib, dañ ñoo gis ñuy jaay lekk, am ñu dem jënd, ma gis ne solu ñu masque. Mais ba ma ñëwee di may ñooñu, daanaka joxe naa fa lu mat ëpp na 100 masque, ndax ñëpp a mujj daw si ñëw. Léeg-léeg nit ñëw ne la man daal masque bi man bëggoon naa nga may ma lii, mu fekk sa poche nga jox ko. Yaa ngi dégg? Donc wërsëg bi ñu Yàlla di jox, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant. Ñu ngi koy bokk ak nit ñi.
Nit ñi.
Donc loolu moom wér na. Maintenant nag, xam nga tey delluwuñu ginnaaw, ndax président ñu li ñuy def ne, xam nga tey réew mi kuy defar rek dafa mel ni moom ngay jàppale.
Dëgg la.
Mais mbas mi defaluñ ko pour président, ñu koy defal suñu bopp. Ndax tey sa mbokk mi feebar ba ñàkk ci bakkanam, yaa ngi déglu, mais yow la. Yaa ngi déglu, moyens yi président am ak waa gouvernement ak député am, yow amuloo ko. Kon yow da ngay fexe nit ñi fegu. Bu nit ñi fegoo, maanaam dinañ dem ba feebar bi wàññeeku. Donc loolu ñun ñi ngi ci. Maintenant ñi yore xaalis ak yore kees te mën a tibb ay ceeb maye, mën a maye xaalis, parce que tey ñu ci bëri fii, am na ay moment am na ku ñu fi defoon directeur général. Ñëpp ne moo gën a baax ci dëkk bi, mais keroog bañ nangoo poste bi nga gëj a dégg ay mayem.
Mais
Yaa ngi dégg? Waaw, waa ji, waaw, non, xam nga ki may wax.
Déedéet, man xaw ma ko, wax ma ko. Déedéet, man xaw ma ko. Déedéet, mais dama bëgg nga wax ma ko.
Général poste. Keroog Siré Dia ba keroog ba ñu nee ba keroog ba ñu nangoo poste DG bi. Nga gëj a dégg mbaaxam ci maye yi.
Dëgg la.
Idrissa Seck mi naan borom nitu Thiès.
Waaw.
Ndax ñun duñu nitu Thiès, ñun ay doomu Thiès lañu.
Ma nee la visa yaa ngi tooñ.
Tooñu ma de.
Xale bi nee na la la lion la, mais nag la lion moom du tooñ. Moom du tooñ.
Yaa ngi waaf de, yaa ngi waaf de.
Non.
Waaw, dama laa ni non dañuy
wax sax parce que fii ku nekk ci kër sëñ Bass Bamba xewal amoo tànk yooyu kii. Toujours rek da ngay affronter, mais tuddul kenn, yow yaa tudd nag, nay leer. Waaw.
Xam nga yaa ngi rocceeku.
Waaw, non, rocceeku bu ma, man kay yow laay Waaw.
Mais man dama ni. Maanaam moom comme tey ji boo nee Idriss Seck.
Waaw.
Keroog bañ ko déggee, bañ ko dénkee keesu nguur gi, keroog la mbaaxam commencé.
Non, mais xool, attends.
Waaw.
Yow yaa ngi laal foofu, mais man fi may laal ci yow.
Waaw.
Yow tamit keroog bi nga àndee ak doomu aadama yi dem seeti président de la république. Yow bi nga ñibbisee dafa mel ne yow tamit ñi nga àndaloon, est-ce que tasoo leen?
Nu ma leen tase?
Ah, man de am na ci ñoo xamante ne dafa mel ne gis naa leen yaax ñoom àndatoo leen.
Comme kat?
Ah, mais du ma la citer, yow xam nga. Non, du ma citer, non, du ma citer, yow xam nga. Xam nga parce que dafa mel ne taxawaay bi gënoon na neex.
Mais man xam nga man dama koy wax ci kaw fii télé la.
Waaw.
Man président lam dama ni ba ma toog bañ toogee ak président, man du woon man.
Yow fi ne élection tey bu taxawaatee yaa ngi ci kan? Déedéet, xaar rek, élection fi ne bu taxawaatee yow yaa ngi ci kan?
Waaw, dama lay leeral ba pare. Dama laa ni.
Waaw.
Ñun coalition lañu am bu tudd Diisoo, ku ñuy wax Modou Diagne Fada jiite ko.
Waaw.
Ba ñu toogee keroog mat nañ 13 parti. Ba ñu toogee la ñu président Macky Sall waxoon.
Waaw.
Man damaa ne man Déthié Diouf, président parti Visa, gisuma ci dara.
Dara.
Xam nga kon wax jooju leer na.
Leer na, mais dama ne la Waa déedéet, xaaral, mais dama ne la tey jii bu la président woowaatoon.
Terewul, waa déglu. Waaw.
Ah. Wala yow président bu la woowul, yow lan mooy sa jéego yax moom?
Mais man maa ngi ci. Maa ngi jàpp.
Yaa ngi ci Macky Sall ba tey?
Maa ngi jàpp, waaw.
Ah, yaa ngi APR?
Nekkuma APR.
Ah.
Nekkuma APR.
Waaw.
Nekkuma Benno Bokk Yaakaar.
Yaakaar.
Damay wax mu leer naññ.
Ah.
Ñun suñu coalition, man sama parti.
Mooy Visa.
Moo tudd Visa les citoyens.
Ok.
Ñun ñu ngi ci terrain bi.
Kon bi ngay dem di wuy ji président, da nga doon raam rek xool lim la, waaw.
Déedéet, coalition lañu.
Waaw.
Ndax ñun opposition bi, bañ fi nekkee ci opposition bi, ñun ñoo yor Mankoo Wattu Sénégal bi ëmboon 86 leader. Bañ Man la ñu tànnoon, ñëpp man la ñu tànnoon ne ma yow yaa jiite ndawu Sénégal yëpp pour xeex bi.
Ci réew.
Kon loolu ku ne xam na ko.
Dëgg la.
Ba ñu nekkee EFO bi tamit, ñu dénk ma responsabilité bu am solo. Ba ñuy def négociation ci dialogue national bi, opposition bi bañ ci tànnee ñaari nit, ba ñu jël kenn ak man ne ma yaa ñu taxawal. Ñu dem ay mission, dem ci affaire parrainage, dem bitim réew, dem fu ne, def suñu taxawaay, kenn jëppiwu ñun. Yàlla daf ñoo dimbali, suturaal ñu, ñu ciy góorgóorlu mooy mosuñoo jaar fenn ba ñu jëppi ñu wala ba ñu mën ñu ne ca mbay yaa fi jëfoon lii. Ndax ku waay ku ñu dénk dara nga sàcc, gaa dañ la koy wax ak ñàkk la ko wax, mais dañ la ko xoolee.
Ah, mais fii gars yi fii gars yëppay mbuxum de.
Waaw, léegi nag man boo man Déedéet, non, mbuxum du, xam nga maanaam sàcc.
Waaw.
Sàcc moom du lu ñu dénk nit.
Waaw. Dëgg la.
Gis ngeen nit jikko la. Maanaam foo nekk mën nga ñëw nekk ak ay nit ñuy màndi di tox di kii. Man jiite naa étudiants yi. Kuy jiite étudiant dañ naan gaañ ay toxkatu étudiant la, ay bon. Man mosumaa tux, mosumaa màndi. Bu julli jotee ma julli. Bul xama new ma ne damaa jub de. Bu ma waree wàcc yoon damay def li may def, waaye du sama jikko.
Jikko.
Après teguwaat ci yoon bi, suturaa fi am. Mais xam nga tey ñi fi nekk di weeje, am na koo xam ne weeje rek lay def, mais bu kii weeje bés bu defee lu tax ñu weeje ko, buñ ko weejee tamit yat ba mu doon dóoraate moo dal ci kawam.
Waaw, ba tey rek ñuy am mbégte ak contentement rek. Nee naa la question bi leer na naññ, mais noo def rek ma wax ci sponsor du jour. Muy Xelcom service teg foofu ci diwaanu Thiali, route de Morolan, en face chapelle bi. Numéro téléphone am di 77 707 87 52. Demande ji bi mi ngi noonu rek. Léegi ma lay wax nag lan ngay préparé waat nii. Fan ngay demaat? Comme yow toujours rek, comme yii daal moo xew, corona moo xew.
Waaw, maa ngi ci.
Man nee naa noon amatul.
Dëgg la.
Sopp am na, mais noon amatul. Parce que kuy bëgg noon wala dara, seetal corona. Kooku moo lëmbee àdduna, moo perturbé, moo jaxase, moo teg gars yi daal stress. Fi na nii kuy wut noonu daal wut ko moom mii.
Non, noonu ngoog.
Waaw.
Original.
Corona garaaw na.
Non, romb naa garaaw.
Man dama ko ragal, dama ko ragal.
Ah, yow ko boo ko ñemee ñeme sa musiba.
Waaw, man dama ko ragal.
Ku ko ñemee ku ne.
Te gars yi nee nañ.
Xoolal, dinaa la wax dara fii nit ñi xam ko. 10 nit yu dee ci jamono yi, juróom-ñett yëpp corona be leen yóbbu.
Xoolal loolu.
Tey jii damay lancer appel ministère de la santé, maa ngi leen di jaajëfal ndax ay jàmbaar lañu, mais faj rek la ñu mën.
Dëgg la.
Ndax tey bu fekkee ne yaa ngi ci transport bi, Dugg ci oto yi, raj raj loo bi nekk ci, nga yëg ci Jakarta, duñu sol masque. Donc yow boo feebaree te ki yore wàllu transport muy ministère boobu bu deful taxawaayam, du sotti.
Day
Yaa ngi dégg, ñi yore wàllu yoon tey ji bu ñu bàyyee ba ñu bàyyee seen loxo la affaire bi daal di rooxaat, daal di roof vitesse, yéegal vitesse am, daal di ñëw. Tey jii yaa ngi gis ñi léeg-léeg ñu arrêté oto, xool soluloo masque, ñu wàccee la.
Wàcce la.
Loolu waruñu woon bàyyi, waruñu woon teggi loxo.
Loxo.
Buñ teggi loxo, demoon nañ ba ñu naan benn cas, ñaari cas.
Mais deuxième vague bi dafa mel ne Waaye garaaw na.
Romb na, romb. Mais deuxième vague bi. Xam nga lu amul woon fii, ñu ko fi indi, fu ñu jaar? Aéroport lañ jaar, ci frontière lañ jaar. Kon xam nga foofu ministère bi yore wàllu frontière yi, muy affaires étrangères ak ministère de l'intérieur, ñoo bàyyi seen loxo ba ñooñu dugg si fii, daal di ñu ko fiy indil.
Mais est-ce que comme ñun suñu voix mënul yegg foofu, est-ce que yéen waroo leen ñoo mën a yuuxul pour li nga wax léegi, ne ñoom ñoo wàññi seen loxo, ñoom ñu jéem a yéegalaat? Parce que fi ne booy xool ni décès bi bëri na, te fi mu gën a bëri ci côté bi mooy ci mag yi. Mag yi, am na ci mag yoo xam ne nee nañ ñoom demuñu fenn, ndaw yi ñoo leen koy indil. Ndaw yi tamit ñoom it nee nañ demuñu fenn. Kon yëf yi fan daal, yëf yi fi muy aw jaaxal na ma.
Ci
Yëf yi fan lay aw? Est-ce que du aw ci pili tubéy?
Déedéet.
Wala fu muy aw?
Déedéet, xam nga fu muy aw?
Waaw.
Mooy yow miy taxaw war a sol sa masque. Soloo ko, nga daal di koy wàccee. Boo séenee policier buy ñëw, nga yëkkati. Ki sol masque teg ko fii ci gémmiñ gi, bàyyi bakkan bi mu jaar fa. Yaa ngi dégg?
Mais xam nga am na ci ñoo xam ne tamit problème mu respiration bi la ñu am, parce que da ngay gis ñoo xam ne nee nañ bañuñu ko takk.
Waaw, mais loolu
Mais buñ ko takkee daf leen di jàpp.
Looloo tax nag ma indaale leen xéewal ci xéewal gi. Moo indaale leen masque yii, muy masque qualité certifié ISO. Maa ngi la koy jox ci don ak fii ñaari boîte yu am solo. Bu ko defee, ah waaw, maa ngi ciy teg gel bi ndax ku fi dugg si ñun ko corona du jaar ci man.
Non, Xéwal TV nag moom fekk na leen ñu pare.
Xam naa ne waaw, non, baax gën a baax.
Waaw, ñoom Xéwal TV fekk na leen ñu pare vaccin.
Waaw, baax gën a baax ci gën.
Mi ngi noonu.
Xam nga loo baax lu ne, nañ ko gën a renforcer, ndax ba ñu xeexee ba muy baax ñu bàyyi loxo. Mais bu ñu gënoon a gën a baaxal, kon corona bi génn na fi. Tey jii nga sunu téléphone yi dañ ciy taf lii: opération corona du jaar ci man. Pour fàttali kenn ku ne na ni du jaar yow Adja Diguène, boo nee du jaar ci yow, man ma wax ko. Keneen ku nekk, kenn ku ne ne du jaar ci man.
Vraiment, parce que def naa distance entre maax yow. Bi ngay ñëw fii, gis nga suñu mesure barrière yëpp. Fii nga ko fekk ci entrée bi, donc man gëm naa ne du jaar sama digganteex yow, te maa ngi ñaan tamit bu may ñibbi, mag ña fay nekk aussi duma leen ko yóbbul. Waaw, parce que bu ñëpp fagaroo rek, ñun ñoo mën a jàppale président de la République. Parce que kenn du fi nekk naan lii wala laa, ñun ñoo mën a jàppale njiitu réew mi.
Gis ngeen autocollant yi.
Waaw.
Xam nga tey dañuy bañ jegente bi. Nuyoo bi asalaamaaleykum doy na ci.
Waaw.
Waaye boo amee sa téléphone fii, ku ne am na téléphone. Nga jël lii sa téléphone taf ko ci ginnaaw.
Waaw.
Boo ko tafee, maanaam yow boo yoree sa téléphone nii di téléphoné, nit ki dina gis opération corona, ndax ba mu wàccee ba wàcc.
Waaw.
Gars yi dina ah waaye grand yow yaa ngi ci affaire corona yi.
Corona yi.
Mu leen day ni font rek.
Am na de, man moom dama ko ragal.
Parce que tant que benn kaa ngi am, ndax man.
Man dama ko ragal.
Nekkoon ministère de la santé. Te ministère de la santé lañ fa doon xeex, maanaam ñun choléra bi ak ñu la tombeel, ñu xeex ko ba mu mat. Mais communauté bi, maanaam ñun askan bi, ñun ñooy taxaw, kenn ku ne bañ ne du jaar ci yow. Mais tant que kenn ku ne bañul, affaire bi dina am fu mu jaar. Loolu nag moom mooy appel bi ñuy lancé. Mooy ndaw yi xam na ne ñoo koy jëlee ci mbedd mi. Tey jii du nit ku salte nii wala loolu, mais nit ki mu mën a doon rek, ñaawat jot na mi ngi ci moom. Bu ko defee kenn ku ne daal di ñaaw njort, ñu ñaawante njort, di naan asalaamaaleykum, muy nuyoo bi gën am njëriñ am xewal.
Ma ne gisaat nañ rek ba tey ne borom daraja yi la ëpp ñu muy dal. Man waxuma ko de, nit ñee ko wax, te nit ñi aussi ñoo ko gis.
Yaa ko wax.
Parce que boo duggee ci YouTube bi, dugg ci internet bi, loolu ngay gis. Ñu riche ñi daal.
Ñoom ñooy dem.
Ñu riche ñi. Parce que ñun ñii nga xamante ne ay néew di doole lañ, mi ngi ñuy dal, mais bu ñu dalee ñun siwaluñ ko, rusalu, xëy na dañ ko rus wala daal man daal gisuma ci ñin muy siwee ci ñin, mais yéen ci yéen. Borom tur yi.
Yéen
Ah mais yéen it borom tur yi.
Yéen
Ma ne borom tur yi daal ci yéen la siwee.
Moom bokk naa ci, mais léegi.
Waaw.
Xam nga loolu lu ko indi?
Waaw.
Mooy da ngay am sa doom mu doon xale bu ñàkk am yar tuuti, bu génnee def lu ko neex, dugg fu ko neex def lu ko neex. Ku ne dégg na fii ba ñu ne ba njëkkee ne couvre-feu bi ak yooyu, Doomu borom barke yi ñoo nekk di def seeni parti, di dem di kii, bañ leen jëlee testé leen, gis nañ ci ñu ci bëri ñu am ko. Ñooñu ñooy dem jëli ko fële. Nga ñëw yow da ngay jàpp ne ñun Sénégal kenn ko da ngay jàpp ne sama doom ak sama kii dara waru ko dal. Moom amul benn sikk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, nga ñëw mu bokk ak yow wa bokk ak yow naan, bokk ak yow lekk, ci bokk ak lekk ak yow naan bi ak loolu.
Ci la lépp di xew.
la koy Wàll. Bu la ko wàllee yow, bu la affaire bi def ay signes, doo ñaaw njort ne loolu la. Da ngay toog ba mënatoo noyyi, ñu ne waa baadu li ñu yóbbu ko, ñu ne détresse respiratoire, mooy daanaka mënatul noyyi. Buñ la dugalee ci machine yi tamit da ngay ñàkk sa bakkan. Looloo ko indi, du leen.
Bu njëkk ba niñ ko daan annoncé, dafa mel ne léegi am na beneen méthode bu muy dalaatee nit ñi. Beneen. Parce que nit ñi ñu ngi naan fatt bi, bu njëkk ba da nga naan put bi. Léegi ñu ngi naan fatt beex yooyu. Dama bëgg nga gën a leeralaat askan bi rek. Buy ñëw ci yow, nan lay dikkee? Comme yow mosoon nga ko.
Waaw.
Yow nan la la dikkalee? Mais il faut nga wax ñu pour ñun ñu xam, ndax man tey bëgg naa xam tamit bis bu ma doon dal ma xam.
Waaw, léegi Yàlla bu mu la dal mukk.
Waaw.
Waxal Yàlla bu mu la dal mukk.
Non, amiin, mais jombul kenn parce que li nga xamee moom dugg na fi.
Non, bëgguma sa làmmiñ barkeel ci loolu.
Waaw.
Alors léegi en fait man mi maanaam digg ginnaaw gu metti la ma dikkee.
Dikkee.
Aw ma température, saqatuma, aw ma dara. Lu dul digg ginnaaw bi moo doon loolu. Léegi comme fekk na maa ngi jógee Corée te foofu mi ngi ñi ngi nekkoon ci moins 12 degré, may liw ba may liw daal ne sama soxna ne ko jox ma sama jaget bi, dama xaw a liw. Ma jaget heure bi, ma ne ko jox ma sama jaget boobu, mois de fin mai la, début juin, ci koor gi. Ma demaat gën a liw après ne ko jox ma sama manteau bi ma soloon ca neige ba. Mun ma yow mii nag waxagoo li la daal. Yaa ngi déglu, mais comme moom docteur la, mu daal di may ber ci néeg bi. Donc ni ma bere, ma tëdd di nelaw, taayal di gën a nelaw, sama yax yi di lool. Mais boo duggee ci tàngoor bi mu gën neex, mais neexaay boobu ngay tëdd, maanaam yow boo teel bu la teelul yóbbu moo lay sànq. Yaa ngi déglu, kon taayal ak yooyu am na yoo xam ne boo ko seetloo tuuti rek bàyyil xel, sëqat maytul.
Moytul.
Ndax tey jii bu ñu lay testé sa bakkan bi li ñuy dugal benn tige, coton tige ba ci biir pour loqati ko. Jël ko def ko testé ko. Et puis sa kii nga gang ba ci sa boli gi fii, ñu dugal fi coton tige jël fa, moom la ñuy defee test yi. Kon xam nga ci bakkan yi lay jaar ak fii dinay jaar sax, mais bët yi xam nga ñëpp mënuñoo sol verre. Voilà, mais foo am rek lu mën a noyyi, lu fu air mën a jaar rek, war na faa mën a jaar. Alors donc loolu nag.
Mais laalul kenn tamit ci sa biir famille, yow rek la laaloon?
Non, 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 dañ leen isolé nañ leen et tout, parce que soxna si moom teel naa Fagaru, teel naa bàyyi xelam ci loolu.
fagaru. Macha Allah.
Donc mbir mi maanaam fi mu toll nii, ku ci yëg lu nga xam ne xalaat daanoo ko woon yëg. Ñaawal njort.
Njort.
Bul xaar ba situation di compliqué, ndax situation bi compliqué mooy yaa ngi détressé. Te ñun Sénégal ba mu daj, li fi ne ci lal yu nga xam ne am na noyeekaay.
Bariwul, dëgg la.
Léegi nag loolu moo tax dee gi bari.
Bariwul.
Te tey jii bu ministère
moo tax ñu ngi ñaanal tamit ki nga xamante ne moom moo fi jóge tout récemment, ah ki femme bi ñu naan moo décédé hôpital régional ci problème mu lal yeex yooyu.
Ndeysaan.
Ah, déggoo ko?
Yàlla nu mu tudd?
Ah, man kay xaw ma ko.
Non, non, suivre moom, dama nekkoon Ziguinchor, man dem ci guddi guddi.
Ah, man dégg naa boobu de.
Waaw.
Dégg naa boobu, après da nga ciy gëstu rek nga xool.
Dinaa ko.
Waaw.
Xam nga tey maanaam ñu wax ko na ko gaañu wax te dee. Ministère nañu wax gaañu ne leen nit ñaa ngi dee. Buñ leen wax ay ñi ngi dañ nit ñaa ngi dee.
Dëgg la.
Dama la ni 10 nit ñoo dégg, juróom-ñett yëpp jàppal ne corona la.
Mi ngi
Te fi mu toll nii, pourquoi nit ñi rus ne non, sa mbokk mi corona ko rey?
Dëgg la.
Am na professeur université démb ki may suma rakku soxna dafa ñëw ne ma sunu professeur dafa feebar, sama xarit la lool. Man ko dafa feebar, man ma après mu xaw ma wax ni man ko kooku ne ko mu dem defi test.
Dëgg la.
Ziguinchor la ma wooyee na ma ñàkk na bakkanam.
Doyalu ma ci yow, mais dafa mel ne ñu ngi may signaler sama temps. Ma lay wax rek nga waxaat ma rek, sànq maa ngi la koy laaj ci sa biir laaj. Boo paree ci Casamance bi nga jóge, fan ngay dem rek nga bref ko, après ñu tàggatoo.
Waaw, suba maa ngi jëm Tivaouane ak Ndiassane.
Ak Ndiassane.
Mardi, lundi maa ngi université Dakar.
Cheikh Anta Diop.
Mardi maa ngi université bu Kaolack. Ak benn CEM bu ñuy wax Kasnack 2. Donc loolooy sama programme fii ba mercredi. Bu ma paree après dinaa delluwaat normalement Ziguinchor, ndax dafa am ñaari bërëb yu ma mottaliwul woon.
Dëgg la.
Ndax délai bi gàttoon da mayu ko woon.
Mi ngi noonu, macha Allah, kontaan naa ci déplacement bi nga xamante ne ñëw nga fii ci Xéewal TV, ànd ceex man ñu def suñu plateau bu yànj bi. Ma lay jox rek sa nga tàggatoo daal ak gars yi.
Jërëjëf la Lionne, vraiment kontaan nañu ndax émission bi jotuñu ko préparé ni mu waree.
Dëgg la.
Donc ba nga ma woowee man la agsi naa rek, Kenn ma kon nañu ko fexe dóor mu daanu.
Dëgg la.
Ñu def ko affaire gaynde. Kon vraiment lii ñu ñëw découvrir ko. Ñu ngi ñaan Yàlla xewal bi gën fee sax.
Amiin.
Mu dem ba bokk ci ñi ñuy gën a seetaan. Donc di am yéene ñu nit bokk ci développement bi.
Dëgg la.
Mooy bokk ci vraiment lu koy gën a siwal.
Dëgg la.
Pour nit ñi gën koo xam, gën ci am taxawaay. Yal na Yàlla jàppale ñëpp. Ñu ñaan kenn ku nekk nag mu ne corona du jaar ci man. Fegu ci sa bopp balaa feebar di ñëw.
Di ñëw.
Ndax bu feebar ñëwee dina la faagaagal wala dina la faat.
Mu ngi noonu.
Te faat gaa ngi bëri.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, neex na, am na solo, kontaan naa, bég naa. Nee naa la kenn mënul def lépp, bu ñu jël lépp rek ñu teg ko ci gouvernement bi wala njiitu réew mi. Avant tout ñun tamit suñu bopp. Waaw, may jaay jëfee rek Dieynaba Sarr ne madame Diouf jàpp na tey ci bis bi bu baax a baax ci man. Coiffure bi nag Nana Bass Afia moo jaar fii, nekk foofu ci diwaanu marché central. Duma fàtte Khadija maa fii chéri habillement bi Babacar Ngom moo génn foofu. May ziar tamit sama càmmiñ Mansour Ndiir, ñu gën ko xam ci jo, mu nekk foofu ci diwaanu Kawsara Fall. Matar Mbaye duma ko fàtte, Bira Aw, Pape Mbuub sama réalisateur, yàgg saw caméra woman, Serigne Bass Bamba xew, nee naa la kooku kenn du ko fàtte, mook mati. Di jaay jëfal ñëpp rek, di ziar ñëpp, di ko jox tamit Modou ak Assou ak Marie Kara. Nee naa la ñemewuma ko te duma ko def te sañuma ko, di toog sama plateau ba jug te ziaruma sama sëriñ bu baax boobu, njegéen maam As sa pateex Demba Yoro maam Ëmëreex ñey wa ca Saalum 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 yooyu, di ko jox sëtam boobu ca diwaanu France ak suñu yaay aw naan ko jaaraama, ak képp ku bokk ci njegéeneen rek ñu ngi la koy jox, di la ziar, di la sargal, naan la doomu DK bi nee na taaxi kaw la dëkk waaye ragalul loolu, DK la dëkk. Di leen jox ziar, naan leen ba baay.